Wànq mi ngi dox noor de.
Moo ma jaaxal yow, lii ma yéem.
Wànq ngi dox noor de. Ma ne ko wànq mi ngi dox noor de.
Lii ma yéem.
Wànq daa jóg.
Dama yaakaar ni wànq dañ koo tudd tut.
Loolu la.
Wànq dama yaakaar ni wànq dafa commencé xew yi daal.
Wànq day nee na bés bu xewee, nee na bu ñu dof dofloo ba mu xewi, képp kuy yor micro di takk casque, da lay feeñu. Te nee na ay feeñoom day soxor, day bàyyi ba ngay animé.
Non.
Mu ñëw feeñu la, taxaw sa wet.
En tout cas njoon wànq mi ma gis. Wànq daal dafa ñam xew.
Non nee
Dafa ñam xew, xew neex, mu gis ne mi ngi xew yi.
Ma tiit.
Mu tiit daw ñëw. Ah, wànq boo xewee du baax ci yow de.
Ah, moo tax ma ñëw jooytu fii.
Am na dund ko tàmmoon goo xam ne teel la ko may.
Voiture climatisée.
Sama gel yi yokk léegi, sama gel yi Ñëpp a ngi wàññeeku.
14 gel. Ñaata nga dese?
Ay set.
Set.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Amoon 14 gel dem ba ñu am 7.
Ba ci sept.
Set a wàññeeku. Moo tax nga xam ne àddina xewal ngay dëgg ak teraanga.
Set dem ba
Yàlla moo tax ma ñëw fii di jooy su te man bu ma xewee nga gis néew bu soxor, te man damaa bëri kersa, jour ma xewee damay génn àddina.
Ah bon?
Loolu moom dama bëgg ngeen signé ko, jour boo leen fexe ba xewee damay génn àddina, te bu ma génne àddina képp kuy takk micro dama ne ñëw feeñu la, te boobaa néew bu soxor laay doon.
Ah.
Xam nga mosoo gis néew bu gàtt baax, néew bu gàtt tey soxor, te ni ñu koy suulee mooy métti. Waaye jour moo xew loolu may xewi de.
Mais Pawlish.
Ah.
Pawlish, da ngaa jékki-jékki gis sa bopp.
Waaw.
Xam ni yaa ngi xewi, kenn tuddatu la.
Dëgg la.
Nga jékki-jékki tiit jóg. Parce que week-end bii sa téléphone sonewul, presque sonewul benn yoon.
Nit du nax boppam. Soo mosaan a génn sama kër, da ngay gis sama voiture doo xëy ñu raxasal ma ko. Mais damaa toog waaw, damaa gis 2 jours ki raxasu ko, ma ne nii lii raam ci dëkk lii raam.
Ca dëkk la jóge. Non Pawlish, non attends Pawlish. Nga ne yow da nga daan tëdd ba tëdd fajar, yow boo yeewoo ñëw fekk ñu raxasal la sa oto, pare la lépp.
Damay Raxas ko ba mu set wicc.
3 fan.
Ma toog 2 jours gis oto bi poussière, ma ne lii may xeeñ xeewi la.
Xewee lay xeeñ.
Ma ne xeewee may xeeñ, xaaral ma jóg.
Jub jot na, nga ni jub jot na. May affaire indiscipline yi mooy.
Mais li muy wax lu garaaw.
Arrête de faire genre quand même.
Mais li muy wax lu garaaw la.
Eh Mbaye.
Écoutez, mais arrêtez de faire connerie.
Vraiment yéen bàyyi leen seen yi nag.
Arrêtez de faire genre.
Mais wax na dëgg, parce que xam la moo tax Cheikh.
Bu nekkee ci njàqare ak njaaxle, kenn du ko teeroo
Kenn du ko kokkali.
Mais Cheikh, dafa am lu ma ci xam, xam nga mooy lan? Mooy li mu wax dama koy dëggal, looloo ma def, looloo ma rey, ndax Pawlish moo dawal oto ba ci buntu télé pour ñu raxasal ko.
Non Pawlish.
Kon seetlu nga lii.
Loolu daa ko wax na dëgg.
Soo ma billaa wallaay, soo ma saana yeewu dama naan sama voiture day, duma xalaat sax ay tilim. Damay gis, mais damaa toog 2 jours mu poussière, ma ne lii nag, lii su ma sàgganee nag.
Parce que tey def na lu ma gëj a gis.
Su ma sàgganee.
Serviette bu ndaw la yor ci oto bi.
Waaw.
Bu wàccee day jël di fomp.
Ma ne lii su ma sàgganee damay xewi, xaaral ma ñëw Zik FM xool pour xewaat.
Waaw.
Ndax man waruma xewi parce que
Mais loo gis ni moo la nar a xewil ni?
Ku manqué, ku yembadi, muy Adji Sarr xaw ma Ousmane Sarr.
Ba daa jël coow lépp.
Jël coow li rek moom, Sonko ak Macky Sall, jël ko nii en charge, Sonko Macky Sall, Sonko Adji Sarr Macky Sall, bu ko bëgg maa xewil.
Mais defaloon nga président Macky Sall vidéo.
Moo tax damay jooytu Sénégalais yi.
Waaw.
May jooytu yéen ñi mën a xewal doomu aadama, yéen ñi mën a xewil. Yaakaaruma fenn ci àdduna lu sama xew bi may xew. Ngeen xam ne ko yéen koo leen neex mu xew, koo leen neex mu fay. Ndax yéen moom dëkk bi nag, dëkk bi moom bu dëkk bu neexee Yàlla, yéen yéen a ko moom.
Non mais loolu xamoo ko woon, parce que xamul tax.
Waaw.
Xamoo ko woon.
Waaw.
Fii lañ lay bëgg, Alima da lay woo pour ñu invité la. Duñ la jot wala des fois ne pas décoller.
Ne pas déranger xaw ma.
Succès rek.
Man ma lay woo.
Succès ak fufu.
Man ma lay woo.
Ak folie.
La jot ak ne pas déranger.
Ak folie rek, baal leen ma.
Man déplacé wu naa. Ñu wàcc fii 14 heures, ma ne Alima nañ dem seeti Pawlish, ndax ñun dañ ko waxal dara wala dañ ko def lu metti.
Pawlish.
Baal leen.
Ba mu bëgg ñoo raar.
Xale laa.
Ñu ñëw sa buntu kër.
Ñu day juum.
Vigile bi ne duñ dugg.
Baal leen ma, baal leen ma, daa kooku bàyyi na.
Ma ne Alima nañ dem.
Kooku bàyyi na.
Daa bàyyi vigile bi, daa bàyyi.
Fay bi amatuma lu ma ko fayee.
Fii lañ ko invité ci Buzz, nu mu tudd, 100% Buzz.
Xam leen ni ngeen di wax.
Mu tëdd di nelaw.
Boobu xew la woon rek.
Naan dafa sonn. Xew la woon ci émission bi.
Man pour man Pawlish loolu man rek la koy def. Pawlish mi li ma ko woo ci te boo ko invité naan la maa ngi ñëw, j'arrive.
Pawlish romb na ma sama bunt kër yor oto ànd ak Cheikh Mbacke, man ko yow la ñuy xaar ci émission, mun ma j'arrive, damay jaar kër Papa Thione, j'arrive. Ba nii gisoo Pawlish te boo koy woo du la jël.
Moo invité boppam.
Ba tey maa ngi tey nag maa ngi.
Ay waay li waay.
Ndax xam naa ne suñ ma sàgganee dinaa xewi.
Waaw, parce que li xew ci xew yi la jëm.
Te Cheikh, xew a gën a neex ci lu Yàlla bind. Man dama koo xam. Dégg ko ñu ne am ba amatoo moo gën a métti ci àdduna. Mais xew ba xewatoo. Laaj ko li may def. Laaj ko kii. Laaj ko kii dëkk yi ma sax may ko boobu. Kii.
Baba Diallo.
Déedéet, pas ko ku jigéen kii nii la. Te mën a way rek. Laaj ko Fatou Laobé. Damay ànd man damay ànd man kese. Billaay walaay, nit ñi Pawlish kaay ñu fa taw. Ma xool waykat yi ma gi ma ne xool ci ànd ar yàqu na nag.
Waaw.
Chaque fois sama wax ci da ngeen koy sàggane. Xew a gën a neex Cheikh. Barke Muhammad ci lu Yàlla bind.
Te xew yi gën a metti.
Moo gën a metti ci lu Yàlla bind. Man su ma leeroon ne damay xew dama ba xewi Yàlla bu ma xew. Parce que wóor da ngay dof moo indi loolu indi A B C D E loolu indi hépatite B parce que da
Xew yi mooy indi hépatite B.
Moo xew mooy indi ak diabète parce que da ngay souffrir ah ak arrêt du cœur. Mais j'arrive chérie, non mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, j'arrive ak arrêt du cœur ak arrêt du cœur.
Arrêt du cœur.
Loolu lépp koy indi. Cheikh, yal na lu Yàlla musal ci xew yi.
Yow daal moom nga ragal moo tax altine bi nga jóg bëri jóg.
Dama nelaw ma dama ne Maa ngi waay man Cheikh lépp sama la maison maa ngi fekk café sama kawlal sama téléphone da doon toj ratat Pawlish ma ne eh j'arrive mais léegi ay Pawlish ça va ma ni waa wax ji dëgër na de.
Yow daal yaa ngi doon café nii. Te peut être li gën a garaaw mooy yow ci téléphone bi nga yor nii. Téléphone da nga jóge woon ci last bi gënoon.
Fold 2 ay ak 11 léegi lii laay estimation xam nga maa ngi commencé xew.
Ah waaw, Pawlish du sax loolu.
Xewi léegi nag Sénégalais yi maa ngi leen di baalu man def ma leen loo xam ne war naa mën a xewi.
Defoo fi dara woon dëgg.
Def ma fi loo xam ne war naa mën a xewi dimbali leen ma ngir Yàlla ngeen xewlaat ma.
Wala gars yi ajaat.
Sonn naa trop man mu xaw ma nii xam nga ku ñàkkoon boo commencé am. Ngeen bëgg koo xewi ba su ma ñàkkaatee damay dee. Te nag maa ngi leen koy insister di wax jour boobu ma xewilee man maa bëri kees ru damay romb risque kenn bañ maa woo ba ma te damay te billaay wallahi boo dama xewilee damay génn àddina te ma génnee àddina ngeen xam ne ngeen gis néew bu soxor.
Dégg naa nga ne boo xewee da ngay feeñu président Bougane.
Bougane laa ñu koy feeñu moom.
Waaye lu tax nga tànn ko ci pour feeñu
Parce que moom télé bi moom war a xewal chaque jour bu danaa war a invité may xew.
Waaw mais Pawlish gaa yaa ngi lay invité mais doo ñëw.
Succès la woon ak folie. Succès la woon.
Mais buñ la xewalaatee doo defaat ni nga.
Déedéet déedéet, damay yaru.
C'est moo gën de.
Damay yaru Cheikh, man li may daj si yoon bi maa ko xam.
Voiture bu toog 2 fan kenn raxasu ko.
Kenn raxasu ko.
Oto baa ngi poussière poussière.
Kii ko 1000 francs laa fay te géej naa fay ñu
Ah maa ngi naan ko Pawlish da nga bâche parce que sa oto bi.
Boo man xam naa nekk sama xol. Ma noppi rek bind.
Man somo laa ko tegoon somo.
Gisoo ma ñu ma doon ma ñëw fii tànk.
Et puis.
Te Sénégalais yoon na xeetu xew yi boo xam ne.
Dëgg la ilaha illallah.
Ñoo bon ni ñuy xewilee.
Nañ lay xewile.
Du non mais te dañ lay TikTok yow fexe nga ba xewi loolu lan lay wax. Te man loolu attanu ma loolu Cheikh Sarr xale la.
Wallaay ndeysaan donc yaa ñu ngi ñaanaat réew mi.
Franchement.
Ñu jàppale ma.
Jàppale
Waroo xewi et puis il est galant.
Ku amoon 14 gel dem ba 6 dem ba 6 gel tekki ci xam ne maa ngi commencé xewi.
Yaa ngi xewi nag.
Il est galant, il est mignon, warul xewi sincèrement.
Pawlish nee na bi mu yeewoo 2 fan gis oto bi tilim laa ne dinaa jóg nag lii xeeñ neexut.
Ma ne lii may gis nii. Ca nag ba la jëm.
Ndeysaan Pawlish, en parlant de xew ak xew yi. Yow macha Allah réew mi la bëgg. Réew mi la adopté. Gënal góorgóorlu la ci lancé bi nga nekk.
Dëgg la.
Yow doo xam naa doo mës a yëg sa bopp man ci vidéo yi nga mës a def yépp benn vidéo mooy des sama xel ba léegi nii. Mooy vidéo bi nga jëlee chariot dugg ci biir boutique bi di jënd naan ci Yàlla ku ma waxoon ne danaa dem ba lekk lii.
Waaw.
Loolu vidéo boobu Yàlla dala ci yëkkati.
Parce que Damaa ñàkkoon.
damaa reconnaissance la. Léegi beneen bi ci tege mooy dañuy ñëw ci.
Cheikh man damaa ñàkkoon de xam nga ni Cheikh man.
Ku ñàkkoon am na.
Cheikh man sama néeg su mu saan taw. Billaay wallahi su mu saan taw. Mooy raw duus ci sach. Parce que fu ne lay ndox di toog may jël ay potu diwlin ay potu beurre ay potu Nescafé fuy toog rek ma teg fa ndox. Ma teg fa pot muy toog guddi laa gënoon ragal ci nawet. Parce que damaa xam ne maa ngi tëdd fu guus fu off fu off te boo dëkkee ci kër seng taw ci seng dafa metti ratatata rek ngay dégg kenn xam fu mu ma ne man tey ba man tuma te ñun suñu kër bu ko moo tax ñàkk Cheikh yàlla na Yàlla musal ci ñàkk. Cheikh man ñàkkoon naa de.
Léegi nga dem ba tëdd foo xam ni.
Léegi may dem ba Inter damay toog ndox mi toog li ma xam fu ma dëkk fii daal laa dëkk.
taw 7 fan doo ko yëg.
Pied dans l'eau, chambre climatisée.
Chambre voiture clim. Li nga avec ça ma war a xewi. Cheikh, Man dinaa delluwaat ci li ma nekkoon ci ay jéng.
Bañ ko def.
Xalaatuma loolu jéng. Man xam naa ne ci jéng, xam naa ne ci ñàkk, xam naa ne ci xewi.
Léegi ndeysaan, léegi en parlant de xew ak xew yi, dañoo am benn perte bu mag boo xam ni dal na suñu kaw ñun sénégalais yëpp. Te kooki noonu nga jege woon ko trop, muy Papa Thione. Lay woon ne da nga ko jege woon trop. Alxamis la suñu Papa Thione tawat. Yow àllarba bi fexe na ba kidnappé la, woo la ba nga toog ak moom, defandoo ak moom émission. Da nga ñëw ñu taal caméra yi. Sa digganteeg Papa Thione, Pawlish Mbaye, ak ni nga tàggatoo ak moom, ak génn àddunaam, loolu lépp nga dajale tey, Pawlish.
Waaw.
Noonu ñu ko mën a tënkalee.
Waaw. Waaw, kooku man dama ko yéex a fréquenté.
Ndeysaan.
Papa Thione, boo ko yéexee fréquenté doo xam. Sama xarit la. Man demoon naa ba chaque 3 jours damay dem këram. Te su ma demee këram dañuy waxtaan man ak moom rek, dañuy kaf. Nga xam ne kooko oyof.
Dëgg la.
Xam nga nit ki nag balaa nit di xam nit ngeen ñàkk ko.
Wallaay dëgg la.
Man xawma ci moom lu bari, mais xam naa ci moom lu tuuti, muy baax baax ak oyof. Damaa nekk tribunal. Kii woo fa sama yaay bu tudd Awa Balde, woo fa ne ma kan day tribunal. Ñu gisante, ma jël indiwuma sama to. Ma jël taxi wàcc tribunal. Journaliste bi ñëw, ma toroxal ko. Mu gis vidéo boobu woo ma. Waaw, yow foo nekk nii? Ma ne ko looy def tribunal? Ma ne ko mu ma kaay nga ñëw lekk ko ba daa.
Ndeysaan.
Ma jël taxi wàcc buntu këram. Ma wàcc buntu këram, ma kaay ma taal la. Ma ne ko non, kaay ma taal la yow.
Ndeysaan.
Ñu waxtaan, ma ne ko non, avant nga wax ak man da ngay dem changer yére bu rafet parce que man il est attirant. Mu sëgg di sëgg reetaan. Ne ma see te fii daal waxi dof naka te dox na. Ma ne ko c'est normal, moo tax nga invité ma. Fu nga xam ne moom dafa baax. Ku baax la. Ku yërëm doomu aadama la. Man demoon naa ba bokk ci moom. Nga xam ne billaahi wóor na rasulillahi barke alxuraan kan danoo waxtaan waxtaan bu neex, day reetaan bay bëgg a dee, day reetaan bay bëgg a dee. Nga xam ne Papa Thione dafa baax.
Ndeysaan.
Moo tax àdduna boo ci nekkee na lépp di rafet. Na lépp di rafet. Man damaa nekk nit koo xam ne damaa xaw a nit ñi dañuy damaa réew, mais réew ma damay wax logique. Nit kese laa te xale laa. Damay am lu may jooytu tuuti ci aar bi, muy footballkat, muy woykat, muy mbër, muy rappeur. Na lépp rafet. Man damay kontaan, mais nit mënoo jot ak moom ay 17 at wala ay 27 at. Bés na mu génn àdduna nga koy seetlu lu rafet. Loolu dafa ñaaw. Moo tax lépp nit ki boo nekkee ci àddina nga fexe boo ko ay bàyyi. Xuloo amul sens wala lu ñaaw. Man de jour ma génnee àddina, man ku mosoon xuloo ak man ñëw sama dëj di ma seetlu lu baax ci man, yàlla bu ma la raw. Non, barke alxuraanu karim, loolooy égoïste dëggantaan.
Maanaam sincérité.
Waaw, boo nekkee ci àddina na lépp nekk benn. Xuloo amul sens parce que nit ki mënul génn àddina nga xuloo moom, bés ñëw nga koy waxal rafet, loolu amul sens. Xanaa xamoo yàlla bëggul loolu. Loolu boo amul sens, yàlla dana yóbbu safara après. Xam lu gën a rafet? Ngeen xuloo, ngeen waxtaanee ko mu jeex tàkk, ku ne nekk ci li nga nekk. Gisante mën na am, mais juboo mën na am, déggante téléphone, loolu yëpp mën na am. Man day jour ba génn àddina ba ko xuloog man ñëw ci sama dëj naan ma ku baax Pawlish ku baax la, man xam nga néew bu soxor laay doon, xam naa loolu. Waaye ba nga tëdd ma ñëw ci yow feeñu la ray la ñu deewandoo man ak yow. Non billaay wala.
Jërëjëf.
Moo tax yal na yàlla suturaal.
Amiin yaa
yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Xam nga mag ñi dañuy wax naan koo xam ni bu dee doo xëy, rafetalal sa diggante ak moom. Loolu la mag ñi daan wax, koo xam ni bu dee doo xëy, rafetalal sa diggante ak moom.
Lu rafet dafa rafet. Lu rafet dafa rafet.
Dafa nu tawfeex, aar nu, sàmm nu.
Lu rafet dafa rafet waaw.
Xam naa ne
Ouzin Keita ak Pawlish ndegam ñoo am jàmm, ñëpp mën nañoo am jàmm.
Di demandé Mbay Mbay.
Waaw, yàq yàq yàq.
Ibu.
Ibu.
Waaw.
Waaw, dimbali leen ñu tey, même bu fekkee am ngeen invité sax, ngeen annulé ko, ngeen jël Pawlish.
Si, moom kay, comme xam nga déjà moom nee na fi mi ngi fi commencé.
Wax na li muy wax.
Waaw, parce que moom déjà mi ngi commencé xalab si ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Déjà nee na bu gaañoo moom lay njëkk a feeñ ndax da koo seetaan. Donc indi ngeen ko Zik FM. Bu jugee na ñooñu yëg wane ma am na 14h30 ba 16h.
Waaw.
Léegi invité bi ñu amoon.
Jàpp leen ci rek.
Annulé naa ko.
Annulé leen ay invité.
Léegi Pawlish ngeen jël.
Pawlish lañ invité. Bu soobee Yàlla dina fi saf sap ndax déjà oto mbaa ngi suuf, le temps ñu ko koy raxasal.
Comme dafa xew yi, est-ce que doo bàyyi ñu xalaat tuuti ba.
Déedéet, jël leen ko rek, comme wax na ay doléance am.
Ibou Ndoum, bu leen di lool bu leen àdduna amul solo.
Ah, jël leen ko rek, wax na ay doléance am.
Fa nga dëkk ñu baax fa nekk.
Te ngeen day jàpp parce que dinaa xewaat de, parce que waxi dof sooy dee bay xew yi nga xam ne mbaa garaaw.
Ba pare li gën a garaaw.
Soo dee bay xew daan alxuraan laa ubbi jàngale am ci Yàlla tuuti.
Li gën a garaaw ci xew yi mooy xew yi jógaat. Loolu man gisaguma ko ko def.
Waaw, ñi xew yi ñëpp.
Ñi ku xas ba xew yi mooy xew yi.
Jugaat day métti.
Kër ñu nawet la ñu doon, kër ñu nawet.
Merci beaucoup.
Boo noppee uppi rek day fa.
Barke Sëriñ Tuubaa, xewee métti. Xewi lu ne ngay def, da ngay way ba way loo xam ne ni musu ko way, teewul da ngay xewi. Waaye man de bu ma demee ba leen na xëy xewee bi sës.
Nga wax ay saaga, da ngay wax ay saaga.
Xewee bi sës moo moo ubbi daal alxuraan. Jàngale, ubbi ay indi ay xale dina jàng am ci Yàlla.
Boobu de xanaa su ko Yàlla neexoon mooy ñëw.
Waaw.
Su ko Yàlla neexoon.
Jërëjëf Pawlish.
Léegi nag wane ma tey 14h30 ba 16h.
Jaajëf.
Mais
Kanam tuuti mbay paccax.
Ak Ibou Ndim.
Danañ ko
Mais Mais man damaa gis seen meew yi ngeen di joxe.
Ak mama.
Meew yi.
Te meew yi dégg naa dalay xewal.
Dano, waaw.
Dana, waaw, boo koy naan da ngay
Waaw, da ngay xew, da ngay yaañ gis nga ni nga miñuwaay ca galan.
Mais dafa Parce que xam naa ne ci daroo tuuti.
Da ngay gën a galan.
Parce que dama doon jënd pan tuuti tuuti mu neex trop. Dafa am ku nekk sama kër, prématuré la.
Prématuré.
Waaw, xale la, waaw, mais prématuré la.
Yow Fatou Gueye dina jóg ci yow léegi léegi.
Mais Mais même laa ko jox di ko solal ba mu nekk pré ni tuuti.
Fatou Gueye bu danoo.